Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme ni ma leen ko waxoon léegi rek, ba tey noo ngi fii ci Touba ci Jaalibatal Maraaxib. Gis ngeen ko ni mbaar mi nga xam ne fi lañ nekk mooy mbaarum Serigne Massamba. Gis ngeen mbooloo mi nii fenn fu nekk jóge nañ fi ci goxi àdduna bi ñëw ci liggéey bu tedd bu sell bi nga xam ne liggéey Serigne Touba la. Ñoom ñëpp ñu ñëw ngir li nga xamante ne mooy màggalu xasida yi. Kenn ku nekk bàyyi say yitte, kenn ku nekk bàyyi say mboolem say aajo, ñëw fii ci barab bi nga xamante ne ñun ñëpp ànd nañ dafa liggéeyal Serigne Touba. Gis ngeen ko noonu, defe naa ne ay nit ñu bare bari ñoo xam ne bokkunu dëkk yu ñu jóge, bokkunu ay gox yu ñu jóge ñoo fi nekk. Kon mbaar mi nu nekk rek mooy mbaarum Serigne Massamba, nga xam ne waa Muxaddamatul Xidma noonu ngeen leen gise woon léegi ca kanam, ñoom ñoo nekk ca kanam di liggéey, jiite liggéey bi, waaye ak yeneen mbooloo yi nga xamante ne ñoom it ñoo jóge ci gox yëpp di ñëw. Moom it incha allahu taala ni ma leen ko waxee rek, liggéey bi noonu lañ ko fas yéenee amale ci lépp loo xam ne ay xew-xew la yu fi xew, waaye lépp loo xam ne am njàngum xasida la wala njàngum rajas wala njàngum kuréel wala ay waxtaan, loolu lépp rek incha allahu taala danañ fexe ba teewale leen ak moom. Waaye lu mel ni du ñàkk ay interview yoo xam ne yenn mag ñu fi ñëw, yenn magi xasida yi, su ko defee nañ leen tàllal seen micro, sun micro, ñoom it laaj leen seen gis-gis ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu xasida yi.
Taxawaay moom benn taxawaay la rek, ni mas a nekk, ni mas a demee, te noonee képp lay demee, ndax noonu képp moo yoon wi muy liggéeyal borom Touba. Te liggéeyal borom Touba mi ngi àjjewoo ci xasida yi, ndax ci xasida yi dañu mën a jàppee borom Touba, tey ci xasida yi dañu borom Touba mën a jàppee. Kon loolee rek mooy taxawaay bi, dundal alxuraan, jàng alxuraan, jàng fi xasida, def fi ay salaatu, julli ci yonent bi, ndax loolu lañu borom Touba sant, sant fi yàlla, waaye sant borom Touba ci xasida yi. Mooy li sëñ Amsatu woote, mooy màggalu xasida yi. Xam naa ne moom yaa ma gën a xam sax.
Yow sa rakku ji bis boo ñëwee ci këru xasida gi, sa yëg-yëg fu muy toll, ak yow doo ñëwee ci këru xasida gi sa tolluwaay fu muy toll, ak yow sa kër xasida gi doo fa duggee, yow nu fa sa daw sa yaram muy daw fu mu daw jëm.
Waaw, ci borom Touba, ci moom borom Touba mi joxe pen bi yëpp ngir suñu jëmm yi, bind xasida yi ngir ñun képp, ci ñun moom képp la suñu xel di dem. Kër xasida gi nag, kër xasida nga wax, yaa ko wax, ñu fi daan toog di fi dundal xasida yi ba tey mu doon këru xasida Sëñ Amsatu Mbàkke. Kon liggéeyal xasida yi lañ fi gis, bu weesoo loolu amul leneen luñ fi yëg dul borom Touba. Waaw, te fu waay nekk fu ne ak foo mën a nekk, borom Touba googu dafa war a dox ci yow boo dee nitu xasida di dund xasida. Waaye fii moom da ngay xam ne yaa ngi sa kër, xam nga ki nekk ci biir këram ak ki dem ci kër jàmmur bokkul. Waaw, dañoo nekk nag suñu biir kër muy kër xasida yi, ndax kat boobu Sëñ Muntaxa da ko wax njabootu xasida yi. Kon njabootu xasida yi ci biir kër xasida yi, kon jàmm rek la ñu mën a am ak tawfeex ak xel mu dal. Waaw, gën a santaat sëriñ bi, gën a santaat Sëñ Amsatu Mbàkke te di ko ñaanal fanam gudd. Waaw, te lu fanam gudd tamit doyut, ndax it ndax moom moo fi taxawal borom Tuubaa, moo fi nekkal ndaw ñi. Waaw, xanaa daal santal borom Tuubaa rek. Waaw, gën a yëg borom Tuubaa daal. Waaw, gën a yàgg gën a wér barki Maam Cheikh.
Wala sunu ginnaaw di ngeen gis sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou, nga xam ne mi ngi noonu sunu ginnaaw, mbooloo mi àndandoo di ko ziar. Sëñ Modou, liggéey bi xam nañ ni yéen a ngànk comité de pilotage bi. Tey jii defe naa ni mboolem ku fi ñëw rek daal di ngay gis ak coppiku ci liggéey bi. Naka ngeen def ba organiser li nga xamante ne mooy mbaarum ziar mi, ba nga xam ne kenn ku ñëw di nga mën a jox sëñ bi sa loxo ci xel mu dal, waaye di nga ko mën a wax soxla, waaye di nga mën a saafonteeg moom ci bis bi nga xam ne da koy defal Sëriñ Touba? Te boo fi ñëwee rek daal di yëg ni Liggéey bi lu ñor sëriñ bi la, ngir dafa miraasu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, lépp rek mu def ko ci waajal bis bi. Sëñ Modou, naka ngeen waajale li nga xamante ne mooy mbaarum ziar mi?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, maa ngi jégalu, maa def benn remerciement bu ndaw rek ci seen taxawaay Bichri TV, doog a ñëw ci question bi. Ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ndax effort yi ngeen def yëpp xam nañ ko vraiment ngir wane liggéey Sëñ Tuubaa, ndax loolu mooy seen taxawaay. Jafe-jafe yi ngeen jànkonte yëpp ak li ngeen ciy daj xam nañ ko. Ñi ngi leen ciy sant bu baax, ndax li ngeen di def yéen a ngi koy defal yoonu murid wépp, ndax xam ngeen ne bis bi yoonu murid wépp la concerné. Kon bu ngeen defee sacrifice yu am solo yoo xam ne xëy na sart yi ñu warloonte woon ak yéen sax, jafe-jafe liggéey bi ak xat-xat yi matale wuñ ko, mais teewul ngeen xool seen digg ak Sëñ Tuubaa ngeen def ko. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Li nga laaj nag lu am solo lu ren ji soppi ko am na ci liggéey bu baax a baax, ndax mbir buy màgg faw mu am organisation boo xam ne day ànd ak moom di dem. Moo waral ren ji ñu def beneen organisation boo xam ni wuute na ak daaw. Ren ji ziyaar yi dañ cee yokk soxna yi, ndax soxna yi jàpp nañ ni ñoom ñëpp pas-pas bi ñu am mooy pas-pas bi góor yi am. Te boo demee ci barabu sëriñ mag bi waajal nañ fa soxna yi fu ñu ziyaare, boo demee ba Baytulaay Araam waajal nañ fa soxna yi fu ñu ziyaare. Moo waral ñu xam ne li góor ñu bëgg la jigéen ñi bëgg, moo waral ren ñu organiser ko. Fexe nañ it nag ba nga xam ne li nga xam ne mooy jaxasoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi bañ naka jekk, loolu it sàmmonte nañ ak moom. Gis nga leen nee ñu toogee ne yàquñu dara li ñuy def, teyit seen yéene dinañ ko mën a joyal bu baax a baax. Loolu bokk na ci li soppeeku. Leneen li mooy it mbooloo mi li muy xat-xat ak li muy bari bari, sëriñ bi ubbeeku na pour saafonteeg ñëpp, ndax xam na ku ne Sëñ Tuubaa rek la fi indi, te moom it day liggéeyal Sëñ Tuubaa ci loolu. Ndax ñi nga xam ne dañu xër jógee ci dëkk yu soree sori, ñoo xam ne def nañ ay ñaari fan sax doo ko egg si, am na ñoo xam ne fanaan nañ fi démb. Ñun ñëpp it ñi ngi fexe ubbi ziar yi ba ku ci nekk accéder fii. Gis nga mbaar mi ñu ko def nii daaw, xam nga ni wuute na. Gis nga ren xatul, te it nit ñi ñi nga àgg ba ci kanamu sëñ bi jox ko loxo mën a wax ak ñoom seen soxla. Loolu bokk na ci li nga xam ne ren bokk na ci soppet yi ci at mi ñu toll nii incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, en tant que comité de pilotage, tey soo ma doon defal bilan waajtaay wi, def nañ ko waajtaay wu am solo ci ay secteur d'activité yoo xam ne yu wuute la. Boo ma doon defal bilan tey, fan lañ ci toll tey, nga xam ne kon kii seetaan dana xam ne kon mbooleem liñ doon waajal lépp daanaka mën naa ne tenir nañ ko 100%.
Waaw, loolu li ma ciy njëkkee mooy dalal xelu ñiy ñëw. Organisation bi lépp jaar na ci yoon. Ñi nga xam ne ñooy sécurité bi, muy gendarmerie muy police, jël nañ seen matuwaay yépp. Ñoom ci seen bopp it la ko tàmbalee ca corniche ba ba ni ngay egsee ci côté embouteillage, wàllu sécurité, oto yi daw ndànk ngir ku ne da ngaa ñëw pour jariñu, pour kenn bañ a lorante. Loolu teg nañ ko ci yoon, ñi ngi koy doxal nu mu war a doxee. Leneen li it mooy ñi fi dikk, mbooloo mi bari na, waaye nag nos nañ ko kër gi ni mu bindoo nii, wut nañ ay waañ yoo xam ni li ñuy wax ay séddalukaay la, tudde nañ ko ay turi xasida. Am na yoo xam ne fossi, am na yoo xam ne maayibu, am na yoo xam ne midaadi. War na war a mat lu war a mat 10 waañ ak lu teg. Kenn ku ci nekk jox nañ la ay mbana yu baree bari yoo xam ne bu ñëwee ak say ndab ak say raxasukaay ak ay naan yu sedd yu ñu war a ànd, yoo xam ni boo jugee base bi nga janoon rek fa ngay dem séddale. Nga xam ne bu waxtu yu jotee ñoom ñëpp dañuy jógandoo, jafe-jafe yi lekk wala jafe-jafe tumranke fi ci naan wala dara du ci am. Lépp rek dina teg nañ ko ci yoon. Loolu moom déjà comité de pilotage bi réussir nañ ko fi ñu toll nii, te la ca kanam jàpp nañ it noonu lay continuer.
Jërë ngeen jëf. Kon bàyyi rek ngeen continuer di mën a seet ziar bi ci sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou ak ay ganam, waaye di mën a déglu li nga xamante ne mooy xasida Sëriñ Touba yi. Kon dolli.
Sëriñ bi li nga xam.
Bismillah.
Sëriñ bi li nga xam ne dañ ko mbokkam yi dañ ko ànd ak moom di ko dund ngir sëñ Touba, mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba, ñooñu it waajal nañ leen. Mbaar mii ngay gis ni ci penku, lépp loo sëñ bi daf ne woon nañ ko def ba mu mel noo xam ne day dëpp ak seen saali bopp yi. Ku fa dugg yaakaar naa du wuute ak loolu. Def nañ fa lépp loo xam ne day tax Kilifa fu mu nekk mën a jëfandikoo nu mu ko bëggee ci xéewlu durus xasida ak it mën a waxtaan ak waa këram. Waajal nañ ko. Waa kër sëñ Tuubaa yi ñu ngi foofu. Sëñ bi su toogee ab diir jóg it fekk leen foofu, saafonte ak ñoom, ndax wan nañ ko ne ñoom ñoo bokk bis bi. Loolu rek laa ci doon dolli.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu mooy li nga xamante ne mooy ziar bi, noonu rek lay wéyee di am, dinañ leen koy wan léeg-léeg. Gis ngeen ko noonu, mbooloo mi àndandoo di ziar ki nga xamante ne mooy sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou. Waaye ni ko noonu di ngeen gis ca wet ga mbokk yi nga xamante ne ñooy jàng xaside yi, moo xam durus la, moo xam njàngum rajas la, loolu lépp rek dinañ leen wanaleeg moom ci seen télévision Mafaatihul Bichri.